Ci weeru koor li ma ko xamal, mu ne jaarewul ci dara ci zahir lu dul ne dama doon bind weer wu terew, ma bind bis bi mu terewoo di ko wàññi. Mu ne ndax waa réew mu ma nekkoon xamuñu weer yi li ñuy wax weeru wolof, ñun ñoom weer yi ñuy wax weeru tubaab la ñu xam. Nee na ba tax bu koor agsee ma xam ko ba woor ba bu koor yi jotee. Nee na benn bis mu woor 30 fan war a wori. Nee na ma dem ci péncum dëkk ba fa gën a yaatu, fekk na sangu naa leen li samay we, def lépp loo xam ne lii sant nañ ko jullit ci aydul fitri. Dem nag ci béréb ba di xaar. Nee na wóoroon na ma sax ne kenn du ñëw ndax dëkk bi ay jullit ñëw fi, waaye mooy li ma war a def rek. Nee na bi nga xamee ne toog naa ba waxtu wi jot lool te gisuma kenn nit, ma daal di jóg, Yàlla daal di kabar. Nee na Yàlla def ñaari xale yu jigéen yoo xam ne maanaam ñu toll ci ay 12 at, 13 at. Nee na ñu daw ba agsi, bi ma kabaree ñu daal di xàqtaay ba jaaxaan ree, ndax jaaxal na leen, xamuñu lu mu doon. Nee na bu ma taree Alxuraan ñu ree, bu ma kabaree ñu ree, bu ma sujjootee ñu ree, lu ma def rek ñu ree. Nee na ba julli gi àgg, bi ma sëlmalee ma ne: sama borom, ni nga ma ko digalee woor naa weer Ramadan ba mu mat, aw ma lu ma natte muurum koor. Xasida gi mu way qad aflaha man tazakka la ko tënk, def ko muy weer muy asakaam. Julli naa julli iid ni nga xam ne noonu nga ma ko sante. Maa ngi lay ñaan nga delloo ma ci réew ma ànd ak li ma lépp ma am ko, di julli ànd ak mbooloo ci sama gannaaw. Mu ni ci fi nga xam ne fi la nekk, am na benn waay bu fa nekk boo xam ne kilifa la ca béréb ba. Nee na daf ma digaloon ne ma danaa la may lij koleñ, ndax yow gis naa la ngay jëfandikoo lij koleñ. Nee na ñaanu ma ko ko de, ndax ñooñu yooyu xeetu nit du ma leen ñaan dara, du ma sàkku ci ñoom dara, du ma séenu it ci ñoom dara. Luñ ma déelit ne ma danaa la ko defal it, du ma ci aj sama xol, du ma ko séenu, du ma ko yaakaar, du ma ci def it sama xel. Nee na bi nga xamee ne waa ji digal na ma ne butéel lij koleñ boobu, joxuma ko, sama xel sax nekku ci. Doyloo gi ma doyloo Yàlla, wakkilu ci moom. Fekk itam digoon na beneen xaritam itam moom it butéel lij koleñ, joxu ko ko. Nee na waa ji nga xam ne nag moom nekkul di nit ku wékku ci Yàlla, dafa ñëw di xuloo moom naan ko: yow daal doo rus, da ngay dige te doo joxe. Yow waxoon nga ma fi, digoon nga ma fi lij koleñ, joxuloo ma ko. Nee na kooku ne ko: waaye yow bàyyil di wax wax ju rafet, bàyyil. Nee na ñuy xuloo, nee na tàmbali nañ ci xuloo ca takkusaan ba timis. Nee na wolof, waxi wolof la ñuy wax. Nee na seen wolof yi sax taxu ko set noonu, waaye li nga xam ne wax yi suma waa réew mi ma dëkkoon muy baati wolof la rek, nee na mi ngi may wéttali ba mu mel ne maa ngi ci réew mi. Xam ngeen ne kon tumurànke gi metti woon na lool te doy waar. Mu ne nag ma dellu santaat suñu borom, ndax moom mi ma def waa ji lam ma déeloon man ajuma ci sama xol, maa ngi aj sama xol rek ci la fa Yàlla, la nekk fa Yàlla rek laa yaakaar, moom laa def sama xel. Ma gis ne kii nga xam ne moom yaakaaroon na lim ko digaloon ba mu ko joxul, am na ci maanaam déception, am na ci yaakaar ju tas. Ma santaat Yàlla ci loolu. Mu ne nag, mu ne ba tey ci dëkk boobu benn bis nee na dafa xëy. Xam ngeen ne coono yi mu daan toggoo rek, dijaay yu yàgg yi, boole koor ak julli goo xam ne doo noppalu, ak mbind moo xam ne doo noppalu, booleeg nit koo xam ne daanaka du jëfandikoo ñam lu dul lu néew a néew a néew. Coono yi metti, mu bëgg a yeewu, yeewu bëgg a jóg ngir liggéey, cër yépp di metti, yaram yépp di metti, ba mënul yëkkati benn cër. Nee na noonu rek, te mu ngi ci wetu quartier gi, mu dégg benn kilifa tubaab ci néeg bi mu dendal di xaqtaay di kaf ak moroom. Nee na ma dal ne suñu borom, ba nga xamee ne bind nga jaam ñi, woo leen, da nga def sama xol ma bokk ci xol yi gën a nangu, yi njëkk a nangu. Ma nangu bi ma ñëwee ci àdduna itam, gëm sa yonent bi, gëm sa diine ji, nekk ci di la jaamu ni nga ko santaanee. Sa noon bii nga xam ne dafa la weddi, bokk ci xol yi gàntu, bañ sa yonent bi, bañ la, bañ Alxuraan, bañ lépp loo indi. Metit wi ci sama yaram wi, sama bëgg a liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, teggi ko, teg ko noonu Rasulullahi boobu nga xam ne deful lu baax, fexewu ko te du ko jéem. Nee na fi mu ko waxee rek ci saa si mu dal dégg waa ji yuuxu di jooy, nga xam ne tawat ja daal di walbati ko dem ca moom rek. Xam ngeen ne Waxuma la xam ngeen ne ñaanu ku baax moom ak nangoom day gaaw. Loolu dana leen ko fàttali Sayyidatuna Aïcha radiallahu anha ak Sayyidina Usmaan. Sayyidina Usmaan, jamono yi ñu koy rey ci révolte boobu nga xam ne waa Iraq ak waa Égypte dañoo révolté woon, ñëw ngir di ko laaj na leen jox Marwaan bi nga xam ne moo bindoon lettre bi ngir ñu war a rey ñooñu. Sayyidina Usmaan gis na ne fab Marwaan di leen ko jox ñu di ko rey daal, tooñ Marwaan la, wàññi xaqam la. Ñu gaw kër ga nag ba mat weer ak 10 fan, ñuy fekk ci biir kër ga.